Sëriñ bi dañu sëkk tey ëllëg, kon nag nañ ko fas yéene liggéeyal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Seen yóbbalu bis bi ak ndongali Cheikh Ndiaye Gana. Sëriñ Tuuba xaadala wallaahu maxtaaral na ko, mas naa woolu Cheikh Mouhamadul Moustapha ak Sëriñ Daam Abdourahman Lo ak Sëriñ Baara Ñang ak Cheikh Mouhamad al Fadal Mbakke radiyallahu taala anhum, yebal leen ci néegub juróomi ponk. Ku nekk ci ñoom mu wax la fa ngay toog, ne leen wetuk penku ga na ngeen ma ko fa baal. Ba mu agsee moom sëriñ bi daldi nuyoo, ñu delloo ko ko, mu door a toog, ne Muhammadul Mustafa, ñëw ngeen? Mu ne ko ñëw nanu. Sëriñ Tuuba xaadala wallaahu maxtaaran lahu ne leen: ndax xam ngeen li waral jataay bi? Ñu ne ko déedéet. Mu daldi samp juróomi baaraamam ba mu dugg ci suuf bu baax, ne leen: ndax xam ngeen lii lu ma ci jublu? Ñu ne ko déedéet. Mu ne leen: dama bëgg waxtooy juróomi doon seere ci lii may bëgg a wax ak yéen. Muhammadul Mustafa defal naa leen fii ba àdduna tukki, képp ku ngeen fi taseel ku nekk yéen a ko gën bàyyi. Sëriñ Daam Abdourahman Lo radiyallahu taala anhu wax sëriñ bi ne ko: waxtaan wi day bu yeman fii sax neex. Sëriñ Tuuba xaadala wallaahu maxtaara lahu ne ko: danaa ko weesu, du fi yem. Loolu xanaa wenn waajur mënalu ko doomam ja. Muhammadul Mustafa defal naa leen seen tey ju nekk mooy dàq seen démb. Loolu xanaa wutkatub alal mënalu ko doomam ja. Muhammadul Mustafa defal naa leen seen ruux yooyu, saa su tàqalu ko seen yaram yi ma tàbbal leen ajana, te ajana jama leen tàbbal day Yàlla saa borom subhanahu wa taala daa bindul ju ko dàq, waaye kon ca laa leen di yóbbu. Muhammadul Mustafa.
Sëriñ bi dañu sëkk tey ëllëg, kon nag nañ ko fas yéene liggéeyal.